Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wa radiyallahu taala an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Ya ayyuha seyqi uxduri lana bi hadha al-mahdari wal ta'ti fi bi nazratin ta'ti lana bi safarin. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyaat beneen yoon, di leen di jaajëfal, di sàkku ci yéen ñaan gannaaw bañ leen ñaanalee Yàlla. Di deseet ak yéen suñu darsu bi nga xamante ni moo di Ruhul Adab, di téere Maulana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass. Ñu jàngoon suñ première darsu, tey di suñ ñaareelu darsu. Ngeen ànd seeg seen taalibe Mohamed Niass al Mahribi yu Taïba Niassène. War a dalee fi nga xamante ni moo di ñetteelu bayti ci téere bi. Baay di wax ne: nasihatu minni ila ixwaani fal tumsiku tariqata tijaani, tariqa mahdil fadli wa ridwaani, usisa bi sunnati wal furqaani. Baay mu ne nasihatun lii ak laay biit la. Kon li ma firi mooy xaasihi nasihatun. Baay ne nasihatun lii ak laay biit la mu nii bu tukkee ci man ilal ixwaani, jëm ci mbokk yi. Lan laa leen ni laay biit? Fal tumsiku, jëfandiku leen, fal tumsiku, jàpp leen, tariqata tijaani, tariqa tijaan. La mu leen ni laay biit mooy ngeen jàpp tariqa tijaan. Tariqa tijaan ban? Mu ne tariqa mahdil fadli, yoon ñooñ ngëneel la, te mooy tariqa bi wa ridwaani ak ngërmande. Yoon wi nga xam ne moo di tariqa tijaan, tariqa boo xam ne la yoon ñooñ ngëneel la, te yoon wuñ gërëm la. Lu tax Baay wax loolu moo di aussi sa fondement yeef nañ ko moom tariqa tijaan bi bi sunnatin, ci sunna, te mooy sunna si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wal furqaani ak alquraan Yàlla ji. Kon loolu lañ ko fondement, te fondement day bu baaxee loo bëgg teg ci kaw teg ko ca. Liñ fondement yee tariqa tijaan bi li moo di sunna si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak alquraan. Ndax bi si njëkk moo di astaghfirullah. Yàlla wax na ci alquran ni istaghfiru rabbakum innahu kaana xafaara, ci nitu yonent Yàlla nuuñ bañ tooñee def bàkkaar, bañ bëggee Yàlla jéggal leen, lu leen seen yonent waxoon mooy wax leen astaghfirullah ngir Yàlla mën leen di jéggal seeni bàkkaar. Kon astaghfirullah ngi noonu. Yàlla nee ni képp koo xam ne tooñ nga ma, boo ma jéggaloo ma baal la. Ñaareel bi moo di salaatul faatihi. Yàlla wax na ci alquran ni inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Yàlla day ak malaaka mi ñi ngi sax di julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon yéen nit ñi de leen julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent wax na ci hadiis man salla alayhi salaatan waahidatan sallallahu alayhi biha asran, wa man salla alayhi asran sallallahu alayhi mi'atan, wa man salla alayhi mi'atan sallallahu alayhi alfa, wa man salla alayhi alfan sa amat katifu katifi ala babil janna. Yonent bi wax na ci hadiis bu wér ne képp ku julli ci man benn yoon ma julli ci yow 10 yoon, ku julli ci man 10 yoon ma julli ci yow 100 yoon, ku julli ci man 100 yoon ma julli ci yow 1000 yoon, ku julli ci man 1000 yoon sama mbagg ak sa mbagg bit aljana. Kon li Baay wax ne fondement yi nañ tariqa bi ci sunna ak alquran. Tegtal yooyu tegtali alquran la ak tegtali yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te moo di sunna sa. Bi ko ñetteel moo di laa ilaha illallah, nga xamante ni Yàlla wax na ne mbooloo mu toog, yow jaam bi ba ma tuddee ci mbooloo ma tudd la ci mbooloo mu gën mbooloo mag ma tudd.
Wax na ne bépp mbooloo moo xam ne dañoo toog di tudd Yàlla, nañ jàpp ni tooguñ ci suuf, malaaka yi ñoo lal seen mbagg ñu toog ci kaw. Te dajaloo di tudd Yàlla, di def ay jaamu Yàlla, malaaka ñee na ko doomu aadama ba waxoon ne yellente woon ma nekk doomu aadama. Yàlla ne boo doxee jëm ci man, ma daw jëm ci yow. Kon laa ilaaha illallaah jaa ngi noonu. Kon ñett yi la bàyyi wax ni tariqa bi fondement yi nañ ko ci sunna ak alquran ci tënk bu gàtt. Andi nañ la ci misaal ndax buñ ko toppee du jeex. Mu teg ci ne wala simu taqoo leen laasima si tariqi laasimi bi li yoon, ndax bi bisa ci taqoo laasim yu naalu ngay amee, yu naalu la dee fa amee aribhu bénéfice bi tax kenn ci lu wóor. Mu teg ci ne taqoo laasim wi la yoon muy laasimu tariqa tijaan bi le. Gannaaw buñ julee suba nga laasim, buñ julee tàkkusaan ba pare nga laasim, suñu julee timis ba pare nga wasifa xadara juma bisab juma gannaaw buñ julee tàkkusaan bu waxtu wa jotee. Bàyyi ne lii kat boo ko defee da nga am bénéfice ci bénéfice yu tariqa tijaan bi le. Te Seexu Tijaan wax na ne tariqa tijaan bi le ngëni li nga xamante ni moo ngi ci, amul benn wàllu Yàlla boo xam ne ñeme na koo wax ba mu jeex. Kon dañuy xamale foofu suñu darsu ci tënk bu gàtt, di wax ne ñu ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon. Lu ci leer ci Yàlla la, ci kàttanam, waaye lu ci lëndëm suñu gàtt xam-xam la ak fasaadi. In uridu ila al islah mastataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.